Dans un état de droit, lu bon lu bon lay mës a nekk. Bi ko Ousmane di wax démb, les Sénégalais responsables, les citoyens dignes, taxaw nañu ko: li nga wax waroo ko wax, baaxul, c'est des propos ethnicistes. Moom it dafa doon joxe exemple, mu ne il paraît que Macky Sall dafa am un problème avec la Casamance, avec les Joola, quelque chose de comme ça. Analyse am la def rek moom tamit. Waaw, wax na moo tax wax dafa garaaw. Te moment bi muy wax loolu, maa ngi lay xamal ni maanaam Macky Sall bu ubbee bureau am, buntam su ko ubbee, secrétaire général bi fa nekk Joola la.
Joola la.
Kon loolu contradiction dugg na. Loolu koo wóolul doo ko def. Nit koo wóolu moo mën a nekk foofu noonu, koo xam te ni bu tijjee buntam yow lay ñëkk jàkkaar loolu. Kon nañu bàyyi caaxaan. Sénégal dépassé na détail yooyu noonu. Mais li ma wax la, lu baaxul démb mënut a baax tey. Propos ethniciste war ñu permettre dans cette nation bi nga xamante ni elle s'est soldée pendant des années. Ñun da nga dégg sax ñu naan la ku xaw ma lan waay waay, cousinage à plaisanterie. Xam nga caaxaan baaxul. Ñun amuñu problème boobu noonu. Te naa la ñun ñii ñëpp, boo ko vérifié ba vérifié ko ba vérifié ko, ay métis lañ. Bu fi sa maam bu góor takkul maamu séeréer, sa maam bu góor takk na fi pël, sa maam bu góor takk na fi joolaa. Boo ko vérifié, moo xam premier degré lay nekk, moo xam troisième degré lay nekk. Là n'est pas la question. Mais nag wax yooyu baaxul ci réew. War ñu ko nangu démb, war ñu ko nangu tey. Ay propos ethnicistes dañ ko war a def, dañ ko war a sax dugal ci texte yi. Képp ku ko fi tenir sur la place publique, ñu dóor la daan. Mais Abou Diallo tenirul ay propos ethnicistes. Abou Diallo, il a fait juste une analyse comparative di méthode de combat de Ousmane Sonko d'hier par rapport à la méthode de combat bi Farba Ngom war a jël, parce que jàpp na ni lii nii c'est un combat purement politique. Léegi ñun nee naa dañuy ñaan yoon ñu may ko mu dellu këram. Ñun loolu la ñuy ñaan, waaye bëgg nañ tamit yoon jël ay matuwaayam ba nga xamante ni bu ëllëgee, muy Ousmane Sonko, muy ma Samba, muy ma Demba, xeetu wax yi maanaam lu jëm ci wàllu waaso, kenn dootu ko wax sur la place publique. Ñu teg la ay daan yu sévère, ku ko fi wax ñu dóor la benn 50 ans ci kaso bi. Parce que wéy bi daaneel gaal la, wax la yoo xamante ni mën naa tukkal réew mi. Bu ñu demee ba nga xamante ni tey dañuy monter tey les Peuls contre les Joola, ou bien les Sérères contre les Bambara, ou bien les Lébu contre les xaw ma je ne sais pas quoi, c'est baaxul ci réew. Ñun amuñu problème boobu noonu bu ñu taal réew mi. Ñun amuñu benn mbir, amuñu dara. Benn mbir la ñu am, muy la teranga, muy notre hospitalité, mooy suñu jàmm, mooy suñu salaam. Da ngay gis benn waay joo xam day dem ci dëkku jàmbur, takk fa jabar, jur fay doom, ba mujjee bokk ci askan googu noonu. C'est-à-dire bu ñu dugal ci détail yooyu, li may wax la, c'est des faux débats. Nee naa la bu ñu doon jàpp, am na nit yu fi wax lu mën a taal réew mi, ñooñu la ñu waroon jëli. Kon nag Abou Diallo, ñu ngi koy ñaanal fa mu nekk, suñu borom jëlee ko fa. Kantaan nag Omar Sow, dafa am benn position de réserve bu ñu ci xaw a am quoi. Parce que kooku parfois dafay wax ay wax yoo xamante ni bon doone dafa bëgg da ngay dafa bëgg ñu jàpp ko. C'est-à-dire que parfois il a des positions mitigées. Moom du Ousmane, Ousmane du moom. Ousmane, mu neex ñu mu naqari ñu, trajectoire unique la am. Loolu suñu borom moo ko dogal. Loolu mbirum suñu borom la. Léegi nag ndaxam si da ko acquis de manière naturelle, ndaxam da ko acquis de leneen nag nanga ma ànduma ak moom. Mais Ousmane Sonko dafa am benn trajet bu inédit dans l'histoire politique du Sénégal. Na mu xeexee, man jàpp naa ni na mu xeexee baaxul, c'est pas républicain. Parce que man gëm naa ni benn bakkan warta rot ngir nga yegg say objectif. Bu benn bakkan rotoon, bu leen maay moom te moment boobu noonu, jaroon na ma démissionné, jaroon na ma bàyyi, parce que jàpp naa ni jaru ko. Parce que ni ko sëñ Mountakha bu baax mi di jàngale, dafa ne ah yilif àdduna ak li ci biir jarul benn bakkan di rot. Te loolu c'est ma ferme conviction, c'est mon ultime conviction. Waaw, yilif àdduna ak li ci biir jarul benn bakkan di rot. Kon nag Sénégal mi bokk nañ koy waxtaanee ngir li jëmale réew mi kanam, te nañu bàyyi caaxaan, caaxaan baaxul. C'est ça. Abou Diallo, ñu ngi koy ñaanal bu bi ci kanamee ñu toog fii ci plateau bi dégg ni libéré nañ ko, mu ngi dellu këram. Loolu dëgg.
Effectivement, leneen loo.